Maanaam li ñu def démb, Macky Sall mu ñëw Sénégal, awma ci problème, mais Diomaye mu nekk ci biir kooku, nan la ko Sénégalais bi xamee? Nan la Sénégalais bi di gisee loolu après? Waa ji dafa mel ni du xalaat quoi. Gis nga jot gu bëri, ñun dañoo am président bu am jot quoi. Xam naa ay seetaane TikTok ak wala ay yooyu xaj na ci la doon nekk, mais dafa mel ni yëgut fuy metti, maanaam yëgut li xew, maanaam yëgul problème yi dëkk bi mën a jànkoonteel. Non, waa ji moo ma gën a dal xel, parce que dama jàpp ne bañ Sénégal wala bañ Ousmane Sonko warut a toll nii. Mais boo bañee Ousmane Sonko, bëggal sa bopp, bëggalal sa bopp way bu rafet. Mais yi xew ci dëkk bi nii yëpp, c'est Macky Sall kiy gañ, c'est Ousmane Sonko kiy gañ. Waxoon naa la ko fii, yaakaar naa yow laa ko waxaloon. Ñu taxaw bi Macky Sall jógee, bi Diomaye jógee di teg coalition bi, ma ne la APR ak Pastef maintenant dañoo mel ni lu bokki intérêt. Nga ne ma lan? Ma ne la parce que li taxaw ñoom ñaar ñëpp la menacé, mais nag APR moo cay gën a dee. Macky Sall xam na ne maanaam Diomaye ci kawam la jëm, ay meeram lay jël, mu neex ko ak mu naqari ko, parce que gars yi xaalis a leen ñor. Mais Macky Sall xam na ne bu taxawee di bañ, xool ko ci kaawu Abdou Nguer, nan laa la ko nettalee woon ci kaawu Abdou Nguer. Ma ne la Abdou Nguer, boo daan jël nit mu lay kàccal di la waxal lu dul dëgg, bis bu gisee ku la dàq fay di ko waxal lu dul dëgg, su fekkee ne yow la war a toroxal sax, du hésiter pour toroxal la. Loolu benn la neel waaw. Ma ne la maire yi nga xam ne yow alal ñoo taxoon ñu topp la, wala politiciens yoo xam ne alal ñoo toppoon ñu taxaw, mais du idéologie du dara, bu ëllëgee bu keneen ku la dàq fay ñëwee dañ lay ba. Foofu nag la ngay nangule intelligence bu Macky Sall, maanaam daa noggatu waa ji. Intelligence bu Macky Sall xam na ne moom mënta téye Farba Ngom, xam na ne mënta téye maire sàngam, xam na ne mënta téye kii, xam na ne mënta téye kii, mënta téye kii. Mu fexe daal di nax waa ji, mel ni lu ko nangul, wan ko ne ko boo ñëwee ma toroxale la Ousmane Sonko. Xam nga Mimi Touré bi mu tegee coalition Diomaye, lan lañ gisoon? Dañ ne même bu ëllëgee bu tasoon moom Mimi du perte, parce que dana am lu mu waajee 2029. Maintenant nag intelligence Macky Sall foofu nga koy gisee, mooy Macky Sall am na lu mu waajee 2029, war a jàkkaarloog Ousmane Sonko, dañ koy duma. Mais ak loo mën a wax mooy moom dana téye mbooloom mi naroon a dem, ñi ñàkk jom tey ci mbooloom moom naroon a dem sans nangam ak nangam, da leen war na leen maa leen gën a ñàkk jom. Daaw de scénario bii ngay am, mais sénégalais yi ñoo koy régler seen bopp. Mais léegi lan la Diomaye di gagné? Xanaa rawa mën a rawaleeg li ci caisse noire gi, bu fekkee ne am nga ci yéene, parce que bu dee dañ lay, bu fekkee ne yow caisse noire dañ la ko jox 9 milliards, nga war koo def ci soxlay askan wi, boo ko daggoon dugal feneen. Problème bi mooy ëllëg caisse noire gi du ne ay ñu wax la nga dugg nii. Li tax ñu indi déclaration de patrimoine, c'est pour la caisse noire de, parce que yow dañ lay fay weeru at, weer wu jot dañ lay fay 5 millions, yoral la say toggukat, say gardien, say lépp. Loolu nga daj, loolu nga moom, moomoo caisse noire bi de. Boo ko joxee sa jabar, riba nga ko jox. Boo ko joxee sa rakk, riba nga ko jox. Boo ko joxee même ci population ñoo xam ne yewewuñ ko, riba nga leen jox. Bis boo wàccoon tey ñu xool la, càmbar la, gis ne yoroon nga ay bor 10 millions wala nangam ak nangam, yoroon nga quelque tool, sa alal mënu fee yegg 150 millions wala 250 millions. Bis boo leen indilee nangami milliards, bu boobaa dañuy xam ne lii da nga koo sàcc. Kon dama naan lenn la ci mën a gañe mooy bu ëllëgee mooy buy génn kenn du ko càmbar. Comprendre nga ma? Voilà.